Leen bal wax ci bés bi, di leen déwénati itam ci julli gi. Teewe nañ ko ren, Yàlla nañu Yàlla may ñu teewe ko at yu bari, te Yàlla gën a seetal xol yi, Yàlla gën a sellal ruux yi, Yàlla gën a leeral xel yi, Yàlla gën a laabal jikko yi ci barke yonent bi. Xam naa tabarkalla barab bi ilimaan moo fi patron, ndax barab bu Yàlla la, ñi fi nekk itam jaamu Yàlla lañu, woor ngir seen borom ba xëy koor gi jeex. Moo mel ni nag dafa am lu wolof wax. Wolof moo wax ni ku nekk ci xare bu jeexagul doo ree ku ñu jam. Mu mel ni nag seytaane jam nañ ko weer rekk, weer lañ ko jam, mu ngi jëm ak ñun 11 weer. Moo tax jarul ree, dafa laaj beneen taxawaay. Looloo tax ñu def julli gi pour mu nekk ramz, waaw, pour ñu xam ni xare bi jeexagul, waaw. Moo tax baatu mihrab looloo ko indi, waaw, parce que mihrab ñu ngi ko jële ci xeej. Xeej symbole la ci jihaad, al jihaad al akbar, waaw. Looloo tax ilimaan responsabilité am rëy, parce que huwa xaamilu raaya, raayatil jihaad, waaw. Moo tax bu sàgganee ba drapeau bi wadd rek, symbole la ci échec, waaw. Moo tax bala bu sëlmal jotee, bala ngaa sëlmal pour kenn, sëlmal pour moom ba noppi, ndax yéene ko mu mucc, ndax huwa xaamilu raaya, waaw. Moo tax rek kon jëmale ko fi ak 11 weer, te it rek bañ noppalu, waaw. Itam confusion yi ngay gis yëpp, dañu wax ni bu fekkoon ni taswiyatu sufufi sola amoon na, kon contradiction yi am du am, waaw. Waaw, maanaam ñun dañuy def yoo xam ni dañ koy def ci forme ak ci façade, waaw. Bu ñu dee julli, boole sunuy rang mu jub, te li ëpp doole di événement bi bu jotee kenn ku ne dem ak sa bopp, waaw. Boobu it doxul, waaw. Te it une confusion peut en cacher une autre, waaw. Moo tax ñu bari jàpp ni lii am ci korite gi c'est un début, waaye boo ñu wattu, waaw, waaye boo ñu wattu. Moo tax sunu boroom léppam boo gisee waxi nu Maodo, waaw, alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami, waaw, mumiddina bi wujudil badri dil qadami, loolu mooy wax ji, waaw. Ku jëkk ak ku jiitu bokkul, ah. Moo tax julli suba moo jëkk waaye jiituwul, tisbaar moo jiitu. Moo tax ñu tudde ko salaatu zuhr, waaw, parce que nit mën a xare bu jeexagul juróomi front la. Xare bi juróomi front la. Front bi jëkk bi mooy sa diggante ak àdduna, ndax moom nga njëkk a gis comme adversaire. Njëkk a gis gi nga ko njëkk a gis comme adversaire moo tax ñu jox la salaatu zuhr, waaw. Moom it mu njëkk a feeñ comme arme pour nga defe ko face àdduna, waaw. Waaw, boo fexee ba gañe àdduna ci salaatu zuhr, salaatul ASR ñëw, waaw, pour nga gañe dee, parce que al ASR mooy asrul arwaaxi min al ajsaam, waaw. Waaw, keroog ba ñuy génnee sa ruux ci sa yaram, Wër nga yëg ba xam ndax sa ruux moo triomphé wala sa yaram moo triomphé. War nga ko yëg te ci tàkkusaan rek war nga ko xam. Moo tax ñu ne wal asr. Ok, dara desu fi, jeex na ba noppi. Ah, ku yéex, inna al insana la fi xusr. Ah, ku ko waajalul woon kat jeex na. Ah, illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Ñooñu am nañu chance. Waaw, moo tax timis ñëw nag. Timis moo symboliser awaqibul qabr. Waaw, fa la ngay tàmbalee beneen monde bi. Waaw, moo tax liñ naan ñaari malaaka yi dañuy ñëw sa bàmmeel di la laaj. Xam nga timis fii la malaikatu nahar ak malaikatu layl fi la ñuy dajee def échange. Waaw, moo tax itam ñu di la bàyyiloo xel loolu pour que boo tolloo ci timis mel ni yaa ngi ci bàmmeel. Waaw, loolooy tax loolu la symboliser. Bu fekkee ni julli gee la, salaatul isha, mu mel ni albaatul awwal. Waaw, mooy dekki gu jëkk gi. Waaw, bu ko defee ñu reyaat la beneen rey, mooy nelaw gi ngay nelaw ci guddi gi, fajar jot, muy albaatu thani. Waaw, moo tax julli suba moo taxaw taxawaayu yowmul xisaab. Waaw, ndax guddi gi kenn xamul ci loo ne, bu suba jotee nga xam ci loo ne. Waaw, moo tax bokkul. Waaw, moo tax rek amattana snatayni wa ahyaytana snatayni. Waaw, bu suba jotee nga xam ci dara. Waaw, looloo tax rek nag di ko bàyyi xel di farata. Waaw, moo tax xare bi jeexagul. Waaw, di ci def yitte rek, di ci def taxawaay te di ci bàyyi xel. Moo waral baat yu bari yi rek: allahu akbar kabira ji, alhamdulillahi kathira ji, wa subhanallahi bukratan wa asilan. Du baat yi, programme bi la. Waaw, allahu akbar kabiran, ku muy dëgg ci yow dootoo gis ci sa bët lu rëyati. Waaw, ndax ki rëy mu ngi, yaa ngi jàkkaarloog moom. Waaw, walhamdulillahi kathiran, koo tawatati waxoo dëgg. Alhamdulillahi kathiran doy na. Waaw, kon loo ñàkkati sax waratuloo ko gis, ndax am na koo am ko ëpp lépp. Wa subhanallahi bukratan wa asilan, koo joxati valeur ku dul kenn, yàq nga ko. Waaw, tax na kon programme rek la, ñu di ko topp noonu te di ko dunde noonu, te it ñuy bàyyi xel rek sunu responsabilité ak sunu yen. Waaw, fa tabarakallahu, ñu ngi gërëm ilimaan. Wax yi gàtt na waaye am na solo. Fa tabarakallahu, bu ko defee di ko bàyyi loo xel nit ñu noonu. Li mu wax mooy dëgg. Gis nga barab bii, Moustarchid moomu ko. Waaw, am na ñoo xam ni seen responsabilité, lu Yàlla am rek seen cër nga ca. Waaw, mu mel ni it Sayyid Cheikh alamiya boobu moo ci yar ku mu am, te mooy doo def dara mukk pour tariqa, doo def dara sax pour diine bi kese kese, danga koy def pour al insaniya jamaa. Waa tax na kon nag ñu ngay sant ñëpp, ñu ngay gërëm ñëpp, ñu ngay balu àq ñëpp, ñu ngay déwénati ñëpp, ñu ngay encourager tout le monde. Ñoo xam ni fii ñu jëm nag liggéey baa ngi dugg si. Waaw, bu ko defee kenn ku ne rek yokk sa yitte, yokk sa cofeel ci ñi nga am, ndax itam kuy ànd ak nit te soppoo ko du ngeen dem fu sore. Waaw, te ku soppul ka nga am nag, keneen ko ni sopp naa ko it du ko mën gëm. Waaw, tax na tabarkalla ñu yokk cofeel yi, yokk yitte yi, yokk yëg-yëg yi, yokk sens de responsabilité yi. Wa tabarakallahu, ñu ngi gërëm ñëpp ci biir ak ci biti, di gërëm itam ñi nga xam ni ñooy commission enseignement ak orientation islamique, ànd ak comité scientifique bi organiser université bi ba mu jeex, ñu organiser julli bi. Wa tabarakallahu, tànn ilimaan bu teyee oustaz Samba jiite, bu teyee Chidat Sarr jiite, ëllëg itam keneen mën na jiite. Ndax itam daf di lu nga xam ni du question ay poste yu ñuy fale. Waaw, waxtu wu nekk rek bu mën a nekk rek ñu def ko, parce que jiite gi li mu diis moo ëpp li mu nekk tiitar. Waaw, tax na ku ci bàyyi xel rek mu simple. Waaw, man mii bu ngeen ma jiiteloo woon ma lànk, parce que xaw ma ndax mën naa ko wala déet. Waaw, wóoruma. Tax na tabarkalla Ñuy sant ñëpp rek, sant itam nag waa logistique. Wax dëgg Yàlla, yii yëpp bu dee rafet, tabarkalla, seen taxawaay mu nga ca, waa organisation, waa technique ak waa sécurité. Ñu ngay gërëm itam commission yi seq mouvement bi yëpp, ci biir ak ci biti, góor ak jigéen, baay yaag yaay yi, xale yu ndaw yi, tabarkalla. Ñu ngi sant itam ñi ñu bokkal liggéey bi ci biir ak ci biti, rawatina nag waa cité bii di cité Aliya Diène. Ñu ngi leen di sant, di ko seedeel Cheikh Tijani yi, mu jotal ko sunu wëllëre yi ñu fi am yépp. Kenn ku ne ci sa taxawaay, moo xam feeñ nga, moo xam feeñoo, xam nañu ni sa taxawaay am na. Bu ko defee ñu gërëm la. Ñu ngi ko wax biig rek, maa ngi ñëw fii ci cité bi biig, ndeysaan, maa ngi seen soxna Ndey Kumba, mu nga takk ndigg la, mu ngay bale ndeysaan fii yépp pour jullikaay bi. Waaw, moo wax ndaw njaboot bi ma àndaloon ci oto bi ni ko boo wàccee demal ba ci moom, ni ko góor yu baax yépp a ngi koy sant, mook soxna yu jigéen yi mu ko bokkal yépp, na am na loo xam ni tuutiwul. Man nag ñu ngi sant képp kuñ ko bokkal, ñi fi teew ñépp itam di ay bokk, gannaaw waa cité bi, ñi ñu am ñépp ñu ngi fi. Waaw, fa tabarakallahu, Sëriñ Samba Cissé di magu daara, waaye di fi teew fa tabarakallahu ngir Yàlla kilifa gi ñu am. Tabarkalla, di sant itam Sëriñ Babacar Diop, fa tabarakallahu, ku ne xam na cëram ci wàllu àdduna, waaye itam daara ji ci la bokk. Kon nag ñu ngi ko sant, di sant itam Maxtaar Silla, sunu mbokk, tabarkalla, ak responsabilité am jamono bu julli jotee fii la koy defe ak ñun. Di sant itam képp ku fi teew fa tabarakallahu, ñi nga xam ni tabarkalla sunu mbokk Racine Mbay bu directeur HLM, moom itam ci daara ji la bokk. Ñoom ñëpp Serigne Cheikh mooy seen lépp. A tax na kon nag ku ñu tudd ak ku ñu tuddul yëpp, na nga yëg ni fa tabarakallahu ñu ngi la tudd ci sunu xol, te ñu ngi lay yéene jàmm, te ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla defal la yiw, defal la leer, defal la barke. Képp ku fi teew ak ku teewul ak ña Yàlla jël ñu jiitu ji ca barab ba, ku ne yal na Yàlla féete la fa mu la war a féete, te muy sa yiw di sa mbaax. Madi fil alamin innaka hamidum majid. Ñu faf ko gàttal noonu, incha Allah. Jërë ngeen jëf, barakallah. Kon ñu jàng fatiha ak salaatu ala nabi, ñu dugal ko yéene yépp, incha Allah. Waaw, bismillah. Ñu wax leen itam sunu cant. Ci laa doon wax de. Waaw, ngeen yëg itam sunu mbokk gendarme yi fi teew, dañ fi ñëw ci seen ndigalu kilifa, niñ koy defee fépp fu daje am, surtout bés bu mel nii, ñu dem teew fa et protéger ña fa ne, bokk ko ñoom. Mu mel ni it di nga yëg ci seen comportement ni ñëwuñu rek pour service, waaye dañuy ñëw it ngir xam ni jullit lañu comme ñëpp, yonent bi rek lañu sopp. Waaw, ku ci bokkul ci njabootu yonent bi te bokk ci njabootu Isa benn la. Wa tabarakallahu. Kon nag ñu sant leen sant bu wér ci turu njaboot yi, di leen ko seedeel itam, di ko seedeel kilifa ya leen di yabal. Ñoom it yal na Yàlla taxawu leen, Yàlla mottali seen yéene, Yàlla yokk seen grade, te Yàlla may leen gudd fan, Yàlla leeral seen dund. Ñoom ñëpp ñu ngi leen koy seedeel, di ko seedeel ñi daan taxaw ci yu jëkk yi yëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.